Dëgg la. Alors mbiru actualité tam da nga koy faral di ko suivre. Fan yi gis nañu Dof Ndeye ci jaas yi muy génneeg yooyu, ñu dem ba ci biir mu def beneen vidéo ne problème famille la. Ñenn nag li ñu jàpp ne li ngay waxee làq doo doo doom dafa bokk foo xam ne kenn du ko jàpp, ndax bu ko def keneen ku dul moom, fu mu ne nii ñu nëbb la jant bi.
Yaakaaruma loolu nag, dama yaakaar ne sama xel mu gàtt rek. Parce que boo xoolee ay communication bi yëpp avant lii di xew, moom yu mel noonu lay waxee. Naturel daal. Am dafa am ñoo xam dañoo am xadar. Am ñoo xam ni mun nañu wax ba yeew seen bopp te duñ xam ni ñoo yeew seen bopp. Waaye man toujours damay wax ni Serigne Cheikh daf ni boo yëkkatee sa loxo ndeyjoor bi ni faalewuma kenn, nee na teg ci bu càmmoñ bi ni kenn faalewuma. Ngoone kum neex neex, kum lu neex waay mel mën nga koo mel. Mais ngoone nit da daan mel nee na di ko tiitaroo mooy di am na yar teey baax na, ñu ni kat kooku ñëpp ko bëgg a jur. Waaye léegi bu ñu demee ba da ngay futtee ko pour wane dagg-dagg yi nga dagg, te mu wóor la ne anam bi ñu la ko daggee baaxul, nga koy tiitaroo. Ah, sa doom taxaw di ko xool jàpp ni yaay wala papa kat kii kon lim mel moo baax. Kon réew dafay yàqu ci loolu. Man ñiy fësal yu mel noonu sax laay waxal, parce que man damay obligé nii fësal lu baax moo ma gënal fësal lu bon. Parce que ñun ñëpp tey kenn matul. Da ngay gis koo xam ne tey par exemple mën na gis na mu di kii ko am fit, kii daal bëgg naa ko ci lii, moom day foog ni loolu rek mooy dund. Te fekk moom maar loolu ma maari day taal. Man damay wax ni am na dund yoo xam ne Yàlla bu ko nattoon sama doom ma rey ko ma gënal mooy dund nag moom loolu.
D'accord, yaa ngi wax sànq lu jëm ci langue politique yi, ñi ñuy saagaane, ñi leen di bindal ak yooyu. Alors yow homme public nga, maanaam ñëpp la xam. Ñenn ñi ne sa mariage yaa ko exposé ci internet bi. Ñeneen ne raagu dañ kumpa ni man ñoo ko exposé. Jafe-jafe bi nga fi amoon ak Soumboulou, noo ko dundee bi média bi waxee, waa extérieur dugg ci, ñeneen ñi wax ñu ne seen problème dafa war nekk mbiru famille, mais dafa dem ci sur la place publique. Ndax ci am part de responsabilité wala neexu la woon mu àgg foofu?
Ah non, loolu nag xam nga ni boo xoolee xam ne neexuma aussi nag ngoonee, ndax am na ci loo xam ni kuy nit rek doo ko xalaat sax. Maanaam mariage exposé, kon ñooñu xamuñu xaas. Man xaw naa xamoo ci àdduna ku ma dàq làqatu amul ci kaw suuf, ndax xam damaa xam li ci bët ak làmmiñ li muy def man.
Ak mariage bi ni mu rëyee, oto yi bañ ko yóbbu ñu filmer ko, waru gar beeg yooyu.
Mais loolu xam nga ndeysaan am na ci loo xam ku ci nekk xam nga nit nit sagam la am. Xam nga ne ku sañoon boo biñ lay defal lii nga ni lii la ma defal wala lii, te amaana sax mën naa ëpp loolu sax te nit ñi duñ ko wax pour nga xam. Mais ça veut dire nit mooy bëgg sagam ak it boo xoolee am say xarit nga toog tey, mën naa toog ak sama xarit fii di waxtaan, mu jël téléphone am taal.
Waaw.
Du ma ko yëg. Man damay jékki-jékki rek gis sama bopp sama benn image wax xaw ma sax fii léegi, parce que nit ki da nga koy nangul loolu. Mais Yàlla xam na ko ak yéen, du lu ñu jël intention ñun ñoo koy exposé. Te exposé sax ça veut dire sant Yàlla lu aussi nag, ndax xamul tax exposé wuñ lu bon. Tey mun naa takk jabar, nit kat ni ah ñu siiwal ko, moom it mun na sëy, ñu siiwal ko. Léegi keneen toog ni man de wax dëgg Yàlla sax damay defar dem sëyi. Kenn wax dëgg Yàlla man ni damay far dem takki, moo gën may exposé toog fii dem defi musiba ñëw exposé. Loolu moom vraiment exposé lii moomu ko gënal.
Ñi bindoo ne da nga takk suuf, takk suuf moo tax soxna si dem.
Waaw léegi Xam lu neex ci Sénégal.
Plainte ngeen, plainte nga leen wala?
Góor da ngay gis Sénégal kuy woor xiif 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 ba ngoon, xoola mu dog, te fekk Yàlla xam na ko ak yow mënoon na ndékki añ reer, Yàlla mi ñu tiim.
Genre Mouhamed gi rek ñu yomboo ko.
Dama xam ne soxna si tey boo ko laajoon dana la wax ni moom ci boppam yëgul loolu, pour te dire xam nga du man maay dugg nag ci.
Ci détails yi, waaw, am na yoo xam ne waxtaan
la lay wax ni moom en personne sax moom yëpp pour nga xam. Man yëgaat naa ci ay yeneen sax yoo xam ni man ay ree.
Comme yan, comme lan ak lan?
Non, xam nga dama mos toog ñu ni xaas dañ ko bett ak jànkam, xoolal wax boobu.
Waaw, loolu tam waxoon nañu ko si internet bi.
ay sax ay Waa léegi yow li lay def ay ree mooy est-ce que su ma nee la boo laajoon, xam nga dafa am loo xam bu la ko nit ki di waxal nga toog fii da ngay toog ba yàgg ngay dompet
Yow bi nga ko doon dégg bañ ne dañ la bett sa jànk, ban réaction la la def bi nga ko xoolee?
Non, dama dompet sama bopp di wax est-ce que man la am déet, man wala beneen xaas la, wala est-ce que du beneen xaas buy sëy Soumboulou, parce que Soumboulou ci boppam moom ci boppam loolu da koy yéem sax pour nga xam ni Sénégal dañuy bëgg ndeysaan des fois inventé ay wax ba mara day taali. Moo tax sunu koor gii ah ñu ngi xiifal, ñu bari xiifal rek, Yàlla xam na ko de, xiifal ndekki waaye daal doy.
Ah léegi la moo tax nga médiatiser dellu si biir ñu gis nga kontaan toog photo waat ko wala yooyu yëpp pour def lu baax la?
Non, pas kontaan. Xam nga tey dara bu amee. Mais nag gis nga Sénégal ngooni bu dee 10 jàppal juróom-ñaari ñooy defar, ñett yi ku leen gën a doy waar amul.
Dañuy yàq baadu, dañuy profité ci situation.
Gis nga demam bii doo nekk kenn xamul, xam nga sunu borom dafa yéeme. Dara bu xewee Yàlla daf koy dogal, dégg nga, mais di nga ci am ñoo xam ne da nga doon jàpp ni ñii say xaritu benn bakken lañu ci sama côté.
Après di nga ci déggaat ay wax yoo xam da nga naan ñii ku la waxoon dinañ wax lu mel noonu doo ko gëm.
Loolu dal na la ci demam bi.
Ah bien sûr, te nag li ma dalee dal na junni ñu bari. Moo tax damay conseiller ñiy sëy ak seen soxna yi. Tey bu dara xewee, nañu xam fañ koy waxee ak ña ñu war a waxal, parce que loolu c'est très important. Parce que gis nga demam bii, li ma ci jàng ak li ma ko ci xam bari na. Parce que tey ñaari nit ñoo xam ne tey Yàlla boole woon na leen ñuy sëy, tey même bu sunu borom dogalee ni sëy amatul sax, lu rafet loo ci warta mën a wax bu ci wax safaan. Parce que sëy dafa sacré. Man li ma koy faral di wax, xam nga man ngoone su ma gisee ñaar ñu jote, li may gën a bëgg sama àdduna mooy ni ñu jubboo. War rawatina nag jëkkër ak jabar. Léegi nag yow Sénégal ngay gis koo xam ne di ciy profité, wala nga gis ci koo xam ne.
Est-ce que kenn yónniwu leen pour ñu wax ko?
Non, profité rek, ay détails ay yoo xam ne des fois da nga koy dégg, yow fi nga toog da ngay rus en tant que góor, parce que li ngay rusee mooy da nga naan man ak ñii lu tax bokkuñu xalaat. Parce que man bu doon sama xalaat, àdduna du ma jaral mukk, wallahi ngoone, ma naan diw wala lii wala defal lii wala defal lii. Li may wax mooy parce que diggante jëkkër jabar loo ci wax après day feeñaat, pour nga xam ni am na ci loo wax ci lu rafet moo gën wax ci lu ñaaw ngoone.
Dëgg la, mais li muy feeñee télé, macha Allah, ak nu mu mel moom, ku ko gis da nga koy sopp, dérangé wu la?
Comme?
Ci koor gi gis nañu ko mi ngi def yu macha Allah yu rafet, di sañ rendre na la hommage sax ci benn kii bi nga ko seetaanee, noo def?
Waaw, loolu mënul ñàkk. Xoolal, gis nga bi ñu koy woo ci tournage boobu, pour mu leer, bañ na ko ba ki ko woo da ko ne wool sama jëkkër, pour nga xam.
Ba léegi da ngaa soppi nekk manager bi.
Non, waaw, maa mos a nekk manager bi kay. Yaa ngi dégg, dafa ko ni wool sama jëkkër. Xam mu ngi daan dem di tourner ji, xam yow ay détails la rek.
Dëgg la.
Bi ma kooko woowee, xam nga koor ak ni mu mel, nga war a toog topp sa jëkkër bu la bàyyee, ça veut dire du ñi ci pour nit ñi da xam du affaire boobu. Ça veut dire kii ko woo muy daaro tey, man bi ma ko soxlaa dama ko woo, mu ni ma musuma tourneel kenn, mais dinaa ñëw tourneel lii. C'est-à-dire ñëw tourneel ñu. Léegi moo tax moom it bi mu soxlaa kii, benn baat rek la ma wax, ma ne kii demal.
Dëgg la.
Mooy man musuma tourneel kenn, te bi ngeen ma woowee damaa ñëw. Yéen it may leen ma mu ñëw liggéey, mu ñëw tourné ci si koor gi. Ma ne ko demal tourné ci koor gi. Mais koor tey moom bu sañoon tey day toog gérer këram, waaye du dem di tourné ji ci koor. Dèjà xam nga fekk ko dem na tourné ji. Léegi ak liggéeyu koor ak leneen ak leneen ak leneen, ça veut dire te wallaahi bañ ko waxee mënoon na ni par exemple tàggu ma, ma ne ko toogal, waaye déedéet, ba mu ma tàggoo ngoone, avant ma nit woo la téléphone ci am kilifa, nga ne ko du ma jël benn kàddu wala du ma dugal benn kàddu te wax ak sama jëkkër wala sama jëkkër, su ma bàyyee ma bàyyi ma dem, su ma teree ma toog. Kooku jigéen macha Allah. Te jàmbaar la aussi nag vraiment. Xam nga nit it, xam nga mës naa ko wax, Sénégal da ngay toog sax seedeel sa jabar ñu ni teel.
Dëgg la.
Xam nga te tey Yàlla xam na ko ak yonent bi, da nga koy yërëm sax buy tourné ji, heure bi muy dem ak heure bi muy ñëwaat, ba muy toog léegi bala ngay wàcc gis ko mu ñëw. Parce que ba ci koor gi ba mu tàmbalee léegi amul benn ndogu boo xam ne ndogu naa ko fi keneen togg ko ko dul moom. Pour nga xam, parce que dafay wax ne moom borom këram sax li muy ndogoo moo koy togg. Pour jàmbaar la aussi.
Macha Allah.
Di ko ñaanal ak soxna Jaara moom, Yàlla dool leen sutura.
Dañ leen di ñaanal rek Yàlla musal leen ci cat. Alors fii réew mi toll tey, soxla na ay conseils yoo xam nañ ko jox nit ñi.